Ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Tafa Mbaye 27 TV, nekk chaîne boo xam ne nekk da leen di indi bépp information boo leen soxla, moo xam ci réew mi mbaa ci bitim réew, politique, sport, culture, religieux, dañu koy jàllale ci chaîne bii di Tafa Mbaye 27 TV. Abonnez-vous.
Sëriñ Modou Moustapha di premier xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, di jàmbaar boo xam ne ba muy doon xalifa, nekk xalifa yombut, ba muy toog booba toog yombut, ba muy tabax jumaa ji di xëcc raay bi booba xëcc raay yombut, booba ab raara sax yombut, waxatuma ko raay.
Yoonu saxaar yi, tubaab yi dañu ko da ngay bind nguuru France, ñu yóbbu ko, ñu bind lettre yóbbu ko conseil privé, ñu indil ko réponse ni ko mën naa ne 50 kilomètres Diourbel Touba, waaye kilomètre bu ne 200 000 lay doon, muy 10 millions. Ñu wax ko itam ni ko léegi yoonu saxaar gi fi muy jaar day jaar ci tooli jàmbur, te tool yëpp moomoo bu jaaree ci suufu jàmbur su borom mënta muñ yaa koy dédommagé. Mun leen ba tey d'accord na. Ñu xamal ko itam ni ko ñun ligne chemin de fer yi ñu waroon a teg, nga xam ne gouvernement français moo ko waroon teg, jeex na. Yi ñu waroon a installé yëpp installé nañ ba ouvrier yi ñu am déplacé nañ leen, yóbbu nañ leen Madagascar. Léegi su fekkee mën nga am sa ouvrier yi bopp, mun leen mën naa ko. Ñu ni ko 1500 personnes ngay wut, mun leen ba tey d'accord, mën na ko wut. Ñu ni ko ñooñu itam dañ leen di fay, mu d'accord ak ñoom. Ñu ni ko itam duñ lekk cere ak laax ndax liggéey suuf dafa diis, ceeb la ñuy lekk te day am yàpp, day am diwlin. Mun leen d'accord na. Ñu wax ko ni ko léegi liggéey bi ci 7 ans lay durer, su ko weesoo danañ jël suñ matériel, dañuy dem, parce que dañoo amaat yeneen occupation yi ñu def, te loo ci defoon da ngay ñàkk, duñ la rembourser dara. Mun leen d'accord na. Ñu wax ko ni ko mbooloo mi ngi fi dajale, suñ yàq yi fi jàmbur ba yoon di leen topp, ci yow lañ koy at ndax yaa leen fi dajale. Mun leen ba tey d'accord na. Léegi nag accord yooyu ci la d'accord. Sëñ Basiiru wax ca ni kilifa gu ne na joxe juróomi nit pour effectif bi mat. Waaye la xewoon rek bi sëñ bi door dem mooy nit ñi moom ba ñu liggéeyal sëñ Tuubaa. Damay wax ni nit ñi tubaab bi lañ ñemewul, parce que gis nañ fi mu jaar ak sëñ bi, te sëñ Moussa jàpp nañu fii mu dugg ak tubaab bi du ci génn, te bëgguñu booy am problème ñu ma boole leen. Kilifa yi bare bari kenn joxewu ca dara. Cheikh Ibra Fall moo daal di joxe 700 nit, sëñ Mandumbe joxe ca 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngabbu joxe 100, 600 yi ci des génn ci sëñ Moussa ak lenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi. Lim ba mat. Tubaab yi itam nag ni ko dañ koy bind, parce que dañ fay ñëw rappel leen ba xam ñi ñu bind ñu mu doon, parce que du n'importe qui lañ soxla. Ñu ñëw di rappel ba jant bi soo ñu bàyyi ca suba sa ñu xëy di rappel ba jant bi tàng yor yor bu dëgër, ñu door a pare. Ñu nii baax na. Sëñ Moussa dem Morel Porom, comptoir commercial la bu yaatu bu newoon ci biir réew mi, ñoom la amal convention pour ñu koy jox ceeb.
Mbokk yi,
Mu ne huile bu Bawal moom lañ soppi woon def ko SIB, ginnaaw bi moo doon Senghor. Ñoom la sëñ Moussa amal contrat pour ñu di ko fournir diwlin. Beneen taalibeem bu ñuy wax Modou Gueye Thion moom la doon dénk ndawal gi, nag yi fii daje yëpp moom lañ koy jox, moo ci xëy di lottal.
Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Par 45 personnes. Léegi day am benn chef de groupe, am benn toussinier ak benn planton ak convoyeur ak gardien. 40 personnes yi ñoom ñoo yor liggéey, ñoo yor pic ak pelle. Léegi juróomi groupe yi ne dañu am benn surveillant, après ñu am benn surveillant général boo xam ne moo leen di surveiller ñoom ñëpp. Surveillant général bi Modou Gueye l'adjudant la tuddoon, adjudant chef la woon, France la ne woon, génie taalibe sëñ Massamba. Bi mu fi ñëwee sëñ Massamba nuy ji sëñ Massamba, sëñ Massamba ko wax ni ko sëñ Moussa nga Ndakaaru du liggéey ci lijjanti yoonu saxaar te dégg naa xam nga ci dara, dem fa nga jàppale ko. Moom bi muy dem Dakar di seet sëñ Moussa, nee daa fekk sëñ Moussa am audience ak gouverneur général. Après moom mu dugg si, summi casque bi mu soloon, summi ay botam, raam nuyu sëñ Moussa. Gouverneur Dakar wax sëñ Moussa ni ko gën na ma am confiance ci yow, ndax kii samam réew la jóge, galon yi ci dënnam xam naa li muy signifié, te lii mu la defal boo ko def la woon mu lànk.
Léegi itam dañ doon fay. Ñu bari, murid yu bari dañuy wax ak daanukat naa ñu fayu ñu woon ak murid yi, lu ñu leen jox ñu jox ko addiya. Waaye man ñi ca bokk ñoo wax ne man lu ñu leen ci mës a fay, seen yitte bopp lañ ko dugal. Liñ doon fay itam mooy surveillant général bi 5 dërëm lañ ko doon fay. Ñi nga xamante ni ñoo yor pick ak pelle, dërëm ak ñetti fiftin lañ leen daan fay. Chef d'équipe bi 2 dërëm lañ ko doon fay. Surveillant bi ci boppam, nga xam ne équipe bu ne dafa am surveillant boobu, 2 dërëm ak genn wàll lañ leen doon fay. Te biñ leen di pointé bañ ak si kilomètre 20 lañ rappel fay leen li commencé Njaareem ba Ndula. Gas bi itam 15 weer la dañ gase Njaareem ba ak si Tuubaa, parce que ab raay bokkut ak tëli. Ab tëli mën naa dugg ci xur, mën naa yéeg ci tund, mais raay moom saxaar mënut lool. Point zéro lay départ. Buñ àggee ci aw xur dañ koy sëkk ba mu maas, buñ àggee ci aw tund dañ koy lelli. Ñu ngi tàmbali gasu raay bi ci le 11 novembre 1928, le 11 novembre 1928. Le 14 février 1931 ci la liggéey bi jeex définitivement, nga xamante ni saxaar mën na cee daw. Cheikh Ibra Fall itam ñëw na ci liggéey ba, jógee na Njaareem ñëw kilomètre 20 fekk leen foofu. Doomama Cheikh Tall Gallo it la àndaloon. Ba mu ñëwee ba jub mbooloo, mbooloo ma nee nañ kee Cheikh Ibra Fall la. Ba mu leen jubee mu wàcc, ay garam bu palmaan la sol, sol mbaxanam Baay Fall moo xam laar baa ngi daanu ci gannaaw. Leen jubee leen: "Asalaamaaleykum." Ñu waaleykum salaam. Ñu salaamaaleykum, waaleykum salaam. Mu ne: "Gaa yi, gis ngeen ma?" Ñu ne ko: "Ah Fall, gis nañ la de." Mu ne: "Man de gis naa leen." Daan ni ku xamoon ci li ngeen ne dana bàyyi lam nekk ñëw ci li ngeen ne. Daan ni pënd bii ngeen ñuy rëkkati day gis naa ko muy jolli ba aras. Daan ni liggéey bi day képp ku ci ñëw, ku ci yebal sa taalibe bu delsee di sa sëriñ, ku ci yebal sa doom bu ñëwee delsee di sa baay, ku ci yebal sa soxna bu delsee di sa borom kër. Daan nañ ma jox peel ma liggéey. Ñu jox ko peelu ku ñuy wax Jibril Guèye, moom lañ ko jox peelam. Dañ ko fekk ci ab sëkk. Cheikh Ibra Fall tibb na juróom-ñaari peel sànni ci ko, sànni ci sëkk ba. Door leen a laaj ni leen: "Ana yoonu Touba?" Ñu koy tegtal, mun leen: "Bàyyi leen ko, xam naa ko, damay bëgg a kamal." Talaata joojee mu fa ñëwee ba talaata jo delsee ci la wàcc ab liggéey, ñibbi si fii fekk sëñ Touba. 1931 la ci saxaar jëkk a daw. Sëñ Moussa jógee Njaareem dugg ci saxaar gi. Gouverneur général départ Ndakaaru di ñëwee gaar bu mag lañ wàcc. Ñoo fekk tàmbalee gaar bu mag ba ci këram ji ci Daaru Xuddoos, nit ñi toog ci yoon wi salone ko, mu wàcc ànd ak tubaab yi. Keroog wax nañu am na mbégte lool, ndax wóor na ko ni gàllankoor amatut. Wax nañ ni keroog bég na lool. Koo gis waa ko sëñ Madiba Sylla ñi foofu lañ tàmbalee yor seen gaajo gi di tëgg di arrière, di tëgg di arrière ba agsi fii ci Daaru Xuddoos.
Liggéeyu raay bi egg, ñu war a jublu ci jumaa ji. Ndeem sax ginnaaw gi liggéey bi taxawaat na, te lenn sababu ko lu dul kóllëre gi nga xam ni Sëriñ Moodu Moustapha bëggoon na ko sàmm digganteem ak tubaab yi.